Jërëjëf, ñu yegg si ñaareelu pàcc bi. Comme ni ñu koy defee saa su Yàlla sàkk, waxtu wi jotee dañuy dalal suñu gan, waxtaan ak moom si tolluwaayu réew mi. Tey ñuy dalal honorable député Fanta Sall, nekk ku teewal ndaw yi Koungheul fële sa pencum ndaw réew ma. Honorable, ñu nuyu baax, di la ziar, am mbégte di feggoog yow si Studio Ouvert.
Souleymane, maa ngi leen di nuyu, di nuyu téléspectateur Africa 7 yëpp, di kontaan bu baax ci invitation bi.
Laaj bu njëkk bi, honorable, mooy tey naka ngay jàngatee coalition bi nga xam ne waa opposition taxawal nañ ko, tuddee ko Yewwi Askan Wi. Seen bëgg-bëgg nag moo di gañe leen ci élection locale yi ñu jëm. Ndax jàpp nga ne coalition ba mën na yëngal Benno Bokk Yaakaar?
Jërëjëf ci question bi, parce que coalition boobu moom ñëpp xamoon nañ ne coalition dañu bëggoon yeewu askan bi, comme dañu bëggoon yeewu askan bi te dëgg lalu ko. Lu dëgg lalul, foog naa ne day tas, tas rek si lay mujj. Gis nañ ne ñun Benno Bokk Yaakaar, macha Allah, élection yi fi am 2012 ba léegi dañ leen di duma. Te foog naa ne la taxoon ñi leen di gagné gën na yokk, mooy confiance bi président bu nit ñi am ci président ak macha Allah vision bu leer. Kon foog naa ne coalition boobu yëngaluma, te coalition naxante la aussi.
Naxante.
Parce que naxante mooy que du coalition dëgg. Parce que lu ñu gis, coalition matagul une semaine, gis nañ ne mu ngi tas, parce que dëgg lalu ko, te lu dëgg lalul fii rek lay mujjee. Sant Yàlla, Benno Bokk Yaakaar gis nañ ne 2012 ba léegi, macha Allah, ñi ngi liggéey, te macha Allah booba léegi ñi ngi gagné.
Loolu di xeeñ si li ñu gis si Yewwi Askan Wi, est-ce que nekkul di xeeñ si coalition Benno Bokk Yaakaar tas gi si élection locale yi ñu jëm?
Incha Allah dina leer, parce que nag xëy na tiit moo tax ñi ne nañu booloo ne def coalition. Mais pour ñu xam ne rek Benno Bokk Yaakaar ay nit yi nga xam ne la jiitaluñ seen intérêt, dañu jiital intérêt réew mi. Président Macky Sall mi nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp coalition bi, macha Allah, présenté programme am depuis 2012 ba léegi, nit ñi ànd ak moom ci loolu. Parce que nag bu fekkoon dëgg laalu ko ba léegi jeex na. Coalition bu depuis 2012 ba léegi ñi ngi liggéey, te foog naa tey lañ gën a engagé wu. Loolu rek ñoom waroon na leen a doy firnde ba nga xamante ni coalition bi dëgguwul, waruñu woon dugg ci affaire coalition. Parce que nag je pense que dañu bëggoon yeew askan bi. Askan bi kenn mënu leen a yeew, moo tax tinkeeku nañu.
Mais ñoom yeewi la ñu wax.
Mais yeew laa ko tuddee, parce que yeew askan bi la.
Ñoom dañoo bëggoon yeew askan bi.
Dañoo bëggoon yeew askan bi parce que dañoo bëggoon def loo xam ne du dëgg, askan bi gisuñ ci seen bopp. Ñii naxante ci seen biir ba gis nga naxante bi fu mu mujjee. Donc ñoom dafa jotul yàgg sax. Pour nga xam ne Sénégal léegi sénégalais yi yeewu nañ. Yeewu nañ, jotu tollootuñu fu nga xamante dañ leen di nax nax yoo xamante ni comme avant. Léegi moom da ngay teg lu leer mu dëggu, ñu gis ci seen bopp ànd ak yow.
Yéen naxu leen ñu yéen.
Non, jamais. Parce que Non.
Yéen coalition Benno Bokk Yaakaar Naxu leen ñu.
Non, parce que nag.
Lu tax nga jàpp ne ñi la ñoo ñuy nax, yéen naxu leen ñu, Fanta?
Parce que ñun dañoo def ñi gis président Macky Sall, gis nañ tey fu mu jëlee réew mi, fi réew mi toll ak fi mu bëgg a yóbbu réew mi suba.
Ceeb ceeb Cher, diwlin cher, location cher, laurier cher, ndox mi cher, courant bi cher, foofu ngeen ñu yóbbu de.
Mais 2012 ba léegi gis nañ Mais attends, gis nañ ne 2012 ba léegi dara yokkuwul.
Yoonu yokkute lépp yokku.
2012 ba léegi, d'accord nga ne dara yokkuwul. Prix yëpp a wàññeeku 2012 ba léegi. Te président Macky Sall, ku ko xam-xam ne ku am yërmande ci askanam la. Nee nañ yokku na, mais xaaral tuuti, di nga gis ne incha Allah président askan bi rek a ko ñor.
Dina wàññeeku.
Incha Allah.
Xam nga dafa am loo xam ne moo xew dem ba léegi ñu koy tudd. Yow honorable député nga, jëm si passeport diplomatique ak li nga xam ne mooy falsifié yeeg mbuxum yi ngi siy wax, tudd si ñaari député yoo xam ne yéen a bokk foofu sa pencum ndaw réew mi. Ba nga ko déggee, nan nga koy jàngatee?
Bi ma ko déggee jaaxle na, comme foog naa ñëpp sénégalais yëpp. Parce que nag xaw ma ci dara, ni nga ko déggee noonu laa ko déggee. Mais jàpp naa ne enquête bi mu ngi en cours. Te incha Allah wóolu nañ suñu justice réew, te réew bi réewu démocratie la. Sénégal dañuy dox ci transparence. Incha Allah bu ñu waree saisir Assemblée nationale, lu mu ci war a def dina ko ci def, parce que nag askan bi moo tax ñu nekk fi, te it askan bi, te askan bi la ñuy déglu. Mais comme aussi leeraguma, moo tax duma ci mun a te sori. Mais xëy na bu ñu demee ba def ci liñ ci war a def, wala ba xam def nañ wala defuñu, bu soobee Yàlla bu ngeen ma woowee dinaa ñëw wax ci li ma xam aussi.
Mais passeport diplomatique waruñ ko xool ni ñu koy joxee député yi, Fanta? Xalaatoo, amoo si xalaat?
Pas député yi kese. Passeport diplomatique dafa nekk loo xam ne aussi ku ñu koy jox war nañ ko xoolaat. Ku ñu koy jox war nañ ko xoolaat, parce que nag député nit la comme ñëpp. Dëgg la, moo représenté askan bi, mais nag dafa am ay droit comme ñëpp nu ñu amee ay droit.
Lu bon moom dafa bon fépp, te nit ku nekk aussi da nga war a conscient, da nga war a responsable. Am na lu bon baaxul ci député, baaxul ci kenn. Ma foog bu ñu la tabbee yóbbu la Assemblée nationale ak keneen ak fu ñu la mun a tabbu, d'abord fulla ak fayda nit moo koy may boppam. Te am na ci yoo xamante ni je pense que bokkul ci fulla, ndax nit ku nekk dangaa war a am looy bañ, am looy jomb, am looy rus, am looy ragal. Waxuma nag ñoo def, parce que ni nga ko déggee noonu laa ko déggee. Mais damay wax au manière générale. Voilà.
Yaa teewal Koungheul sa pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. Koungheul bokk ci gox yi nga xam ne daanaka nu mu war a développé wul noonu, des na lu bëree bëri. Tey nan nga gisee Koungheul ak développement, lan moo fa manqué ak lan lañ ko war a def pour mu jëm sa kanam?
Koungheul moom li mu manqué bari na. Koungheul li mu manqué bari na. Jàpp naa ne Koungheul waroon na passé fii, mais tey gis nañ ne wax dëgg Yàlla lu baree baree bari manqué na fa, te dara warulu ko lu dul xëy na njiit yi nga xamante ni ñoom la Yàlla dogal ñu ñuy jiite. Xëy na taluñu Koungheul, amuñu jotu Koungheul wala bëgguñu Koungheul aussi. Loolu moo tax xëy na Koungheul lu bari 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 waroon na dépassé fii, mais tey gis nañ ne bokk na ci département yu gën a tardé.
Ñi ñu jiite mooy maire bu fa nekk.
Mayacine Camara.
Mayacine moo deful dara Koungheul suñ la déggee.
Def fa lu bari. En fait amul jotu Koungheul sax, amul jotu Koungheul sax. Te bu la neexee nga wàcc Koungheul, nga def visite yow ak sa caméra yi, di nga xam que ne Koungheul dafa tardé ci lu bari.
Yow candidat nga si mairie bu Koungheul.
Incha Allah candidat la.
Lan moo la animé ba nga ne da ngay nekk candidat? Yàgg Mayacine yéen a bokk benn parti su ma juumul. Ndax loolu tam di indi beneen jafe-jafe, Fanta?
Ban jafe-jafe? Mayacine fal nañ ko ñaari mandat, mais gis nañ ne mënul, dafa tële wala bu mu nee deful. Te dafa baax aussi ki ñuy fal ñu xool fan la déparé ak kooku cofeelam ci dëkk ba, parce que nag ñu bari dañuy def politique. Ku ci nekk ak la tax nga def politique. Am na ñoo xam ne dañu ko def par intérêt, am na ñoo xam ne dañu def njaaxum ñëw ne dañuy def politique pour bëgg loolu kenn bu mu ko tuddati. Mais am na ñoo xam ne xëy na développement moom lañ bëgg ak seen dëkk dem ca kanam. Loolu moo tax te ma gis ne Koungheul, man député laa, nekkuma maire, mais te Yàlla dogal na la ma fa def, maire bi nga xamante ni mi ngi fa def ko fa. Ci wàllu askan bi, ci côté bu nekk, secteur boo laal def naa fa sama ndimbal. Léegi nag ma bëgg aussi gën a yeggali sama liggéey boobu noonu, parce que nag man xaw ma defoo bëggoo ku def. Man su fekkoon defuloo mais bëgg nga ku ne ñëw def, y a pas de souci. Mais defuloo bëggoo ku def tamit, loolu moom.
Xam nga moom dañ ko invité fii, lu gën a sabab sax ma invité la, parce que dañ ko invité mu wax si yow par rapport ak mini forage yi nga xam ne moom nga wax ne moom nga daan def foofu. Dégg nañ la, dégg nga ne jàmm gën amul quartier bu tudd jàmm gën.
Si.
Da nga fa doon def mini forage, ñu bloqué ko. Nee na weddi na loolu nag, parce que nee na fi nga ko doon def si ay yoon ngay ñëw gas say teen. Te tegoo ko si norme yi aussi. Ndax loolu tamit ku mel ni yow bëgg a jiite réew, gox bi, war nga doxalee noonu?
Man ku ma xam-xam ne man ci yoon rek laay dox. Parce que nag lu nekkul yoon bëgguma ko. Mais ma jàpp ne tey Koungheul, nu ñu amee woon jafe-jafe ndox, tey en tant que maire ñëw di wax loolu gàcce la ci moom. Te it nag askan bi bu ñu ko yëgee, jàpp naa ne dinañ ko mere, parce que mini forage yooyu noonu man defuma ko ci yoon, dama ko def parce que askan bi ñoo ko sollicité si man. Ñàkk ndox dafa metti, nekk lu metti, ma wut ay mini forage defal leen ko, askan bi gis ci seen bopp. D'ailleurs man ñoom ñoo ma ko demandé sax, ñoo ma ko demandé, mais xëy na comme gis na ne askan moo tax ma ne la dafa baax bu ñuy tànn, ñu tànn ñoo xam ne ñu bëgg seen population la, parce que yow ñàkk ndox nu mu mettee, Fanta Sall jógee fee di dimbali nit yi ci ndox.
Mais ndax jaar nga si yoon?
Am na autorisation, fi mu war a jaar yëpp jaar na fa.
Kon jàmm gën, jàmm gën, luy problème bi?
Mais ñoom ñoo ko arrêté, ñoom ñoo ko arrêté, te fi mu war a jaar yëpp jaar na fa. Mais boobu mooy mini forage bu mujj. Te peut-être yeneen mini forage lan moo tax ñi def ko sax, bu ñu bëggee population bi ñooy dem wutal seen bopp autorisation. Man xam naa ne seen intérêt kese la ñuy xool. Bu ma ko indee, au lieu que ñu xool Fanta Sall dafa ñëw pour dimbali askan bi, dañuy gis ne Fanta Sall dafa ñëw pour suul suñu liggéey, te ñoom defuñ dara foofu, liggéeyuñ dara. Moo tax lu nekk rek dama naan dem leen, bu ngeen amee autorisation, ñoom ñooy demal seen bopp. Bu ñu amee autorisation, su ñëwee ma defal leen mini forage. Mais nag Malheureusement.
Mais en tant que député aussi, est-ce que war nga xaar maire bi kese? Bien vrai que yaa ngi koy def ci ndox mi, mais suñu gisee marché bu Koungheul, man ku mel ni man, su ma fa jaaree ba gis ko, damay am lu ma métti. Surtout fi nga xam ne fa la ñuy jaayee jën ak yooyu, nga baal ma ci kàddu gi. Salte na salte goo xam ne. Est-ce que dina rafet ci ñi nga xam ne ñoo ko, ndax loolu amoo ci solution aussi en tant que député?
Si ni ma ci amee solution mooy teggi fa maire ba, ñëw teg fa sama bopp pour liggéey, parce que nag li ma bëgg a liggéey, ku ñuy baare ci mini forage, boo bëggee ñëw tabax marché, mënul nekk. Projet yu bari indi naa ko pour Koungheul, mais ñoom dañ koy baare, duñu bëgg ñu def ko. Loolu kay mooy wane ne ñun bëgguñu askan bi, parce que ñun li ñuy lekk sax kenn xamul lan la. Boo demee foofu, sax yi ñi ngi foofu, bu leen neexee ngeen dem foofu, sax yi ñi ngi fi, te jën, marché jën foofu la. Jéemuñu ci benn solution, bëgguñu kenn ku indi solution aussi. Ñoom dañ fa bëgg a nekk di buur di buum mi. Loolu nag, je pense que jeex na léegi. Dañ lay fal nga liggéey, mënoo ko, ñu tegg la, teg fa keneen. Voilà.
Léegi lu tax ni nga def ci ministère Abdoulaye Diouf Sarr, gis nañ l'Assemblée nationale nga taxaw wax ak moom ne ko balaa may dem bëgg naa yóbbaale ambulance. Ndax loolu tey loolu mënoo koon def ak ministre Alioune Ndoye par rapport ak marché bi, ñu jàppale leen wala ñi nga xam ne ñoo yor wàllu woowu?
Amul ministre, peut-être yow yi nga gis la, mais amul ministère boo xamante ni ñëw na te Koungheul am doléance te du ma ko wax, du ma wax doléance Koungheul. Amul. Bu la neexee nga vérifier YouTube. Amul ministère bu ñëw Koungheul am soxla bi te duma ko wax, parce que nag assemblée ba ma nekk, waa Koungheul ñoo ma fa bàyyi. Ginnaaw bi ma fi président Macky Sall tabbee, def ma ci listam, waa Koungheul bu ñu ci àndul woon du ma dem assemblée. Kon bépp soxla boo xam ne xam naa ko Koungheul, su ma ko xamee, incha Allah dama koy wax, parce que nag loolu mooy suñu liggéey aussi, wala bokk na ci suñu liggéey.
Parce que am na ñoo xam ne dafa am ñu la ngemb, ñu nekk ci kaw pour nga daane ak grand Mayacine.
Mais
temps yi nga nekk ci wetam di dóor rek.
Non, attends, Mayacine sama frère la. Amuñu benn problème.
Loolu ko ñëpp xam nañ.
Mayacine sama frère la, amuñu benn problème, ngemb amu ci. Mais man dama gëm politique de développement, parce que avant may nekk député aussi, taxawaay bi laa amoon, parce que dama daan liggéey ci sama propre moyen di indi Koungheul. Xaaruma ba ma nekk député ma door a ñëw. Kenn ngemb ma. Bu amee ko ma ngemb, askan Koungheul ñoo ma ngemb, ñoo ma ngemb, parce que la may def fa laa koy def. Te su ma ñemee ba ñeme jàkkaarloog Mayacine, ñoo ma may fit.
Yow noonu nattee sa bopp, Fanta, noonu nattee sa bopp? Parce que yaa ngi dimbale fii, yaa ngi def mini forage, yaa ngi maye lii, yaa ngi foofu nga nattee sa bopp.
Non, attends, man Koungheul.
Foo nattee sa bopp yow ba xam ne yow mun nga peser poids Koungheul?
Ah, man Yàlla dogal na Mayacine si boppam, bu fekkee wax na dëgg ak Yàlla ak ñi fa nekk ñëpp, man macha Allah, sama réunion politique sax moo mun seen meeting, te loolu benn la ci nattukaay. Sama réunion politique moo mun seeni meeting.
Sa réunion politique mooy ëpp seen meeting.
Moo ëpp seeni meeting.
Mais suñu micro yi su ko soo ko yàqee du ñu fay de.
Baal ma.
Voilà, continue.
Sama réunion politique moo ëpp seeni meeting, te loolu benn la ci nattukaay yi rek. Xam nañ, gis nañ présidentielle yi passé, taxawaay bi ma fa amoon ak yeneen élection yëpp. Te it nag askan bi léegi dafa tuñu ku gën ci ñoom rek ñu ànd ak yow.
Mais da nga nekk ci coalition, ñu dégg njiit li sa région la ko waxee sax, par rapport ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy tànn, ne nañ bàyyi bu après di ngeen ci waxtaan. Tey su ñëwee ba beau jour ba ñu ne Mayacine, comme yaa fi nekkoon, wëyalal ak oto bi, nan ngay def?
Man xam bi ma xam président Macky Sall ba tax ma ànd ak moom di liggéey ak moom, xam naa ne ci ful la lay dox. Te ku ci nekk dafa am lu mu la santoon, mooy responsable yi nañu wàcc à la base pour liggéey. Te gis nañ ne ah, maa ngi ci lu ma mën. Te it xëy na am na information tuuti que jàpp naa ne daal man la ñuy tabb, ci sama xalaat la nag. Parce que nag li taxoon président li mu doon santaane yëpp ñu ngi ci woon, donte bu lépp matul it, lu ñu mën ñu ngi ko doon def. Ci askan bi mooy jege nañ suñu askan, te lu ñu am ak lu ñu amul yëpp ñu ngi koy bokk ak ñoom. Mais nag teg maire boo xamante ni bu ñëwee Koungheul balaa mu faa ñëwati, je pense que même président bu ko bëggoon def it, gëwuma askan bi nangu ko.
Mais élection yi ñu jëm ak transfert d'électeurs yi ñuy dégg, Fanta, ndax yaa ngay gis jëlee nit fële indi ko fii pour wutal ko certificat résidence pour mu voter foofu, loolu ndax yéen a ngi koy gis Koungheul?
Peut-être du ñàkk, mun na am du ñàkk, mais en tout cas daal ñun lu ñu waroon moom ci transfert bi ak liste yëpp defoon nañ ko. Keneen ku nekk nag la nga def yow la concerné, parce que nag nit da nga war a gëm sa bopp, di natt sa bopp ci sa liggéey. Dem jëli kële na le Fuuta indi ko Koungheul ne ko dafa war a voter, yow boo wéetee sax yow war ngaa waroo gëm sa bopp, parce que war nga xam ne yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp. Moo tax ñun daal loolu nekkuñu ci, sincèrement.
Caution bi 15 millions.
Baax na.
Di ko wax.
Baax na, 15 millions baax na, parce que dina tax ñi ñu ndaw ñi nga xamul seen bopp yëpp toog. Xam nga dama bëgg a nekk maire rek, ñëw ne dama bëgg a nekk maire rek, ñu ne la demal. Donc
Ndax 15 millions bëriwul wala li nga nekk député, nekk ci mouvance bi moo tax?
Man député la, aw ma budget, aw ma dara, mais je pense que 5 15 millions baax na.
Amoo budget, Amoo budget, amoo dara, mais li ngay def Koungheul, loolu du sa salaire.
amoo ñun li ñuy def. Mais ndimbalu Yàlla la rek.
Loolu tamit war nañ ko wax.
Xam nga, liggéey xol la daal. Nit ku nekk boo amee xol defar sa dëkk te teg ko ci dëgg rek, Yàlla da lay dimbale. Je pense que ñun li ñuy def moo ëpp ay 15 millions ak nangam. Mais pourquoi nga may laaj 15 millions? Mais dama bokk ci parti te xalaat ne sama parti mën na ma tànn.
Waaw, moom laa wax. Xam nga yéen parti bi du ngeen am problème boobu, ndax 45 yi département yi, comme ni ñu koy waxee yëpp, mën ngeen joxe fu ne 15 millions, amul problème.
Gis nga, ku mënul tekk joxe 15 millions, kooku jarul ñu lay jox suñu dëkk. Ku ko mënul joxe, jarul ñu lu ñu la koy joxe. Mais fu dara nekkul, mënoo fa, da nga faa booy def dara, da ngay def foo xam ne dara nekk na fa. Soxlaatuñu ki nga xam ne day ñëw di sàcc alalu askan bi. Su fekkee amoo 15 millions yoo joxe, wax dëgg Yàlla, askan bi mën nañ laa bañ a fal. Ndax boo leen falee, ay coono kese nga leen yóbbul. Ñun dañu bëgg koo xam ne am na ñëw dollil askanam, mais pas koo xam ne day ñëw li askan bi yor nga bëgg ko jël.
Tey priorité Koungheul lan la tey?
Koungheul bari na, parce que nag waxoon nañ ne kii amul ay tali. Amul ay tali Koungheul. Am na
ñaari département yu gën a sonn yéen.
Waaw, am na ñaari yoon yoo xamante ni jeexal nañu torop, mais sant Yàlla bi ci gënoon metti, président wax dëgg Yàlla nee nañ dina ko defar. Te ñun am na lu fa président def de, mais njiit ya fa nekk ñoo amul taxawaay. Bu ñu amoon taxawaay, parce que président aussi mënul dem dëkk par dëkk di ko defar, mëntu nekk. Mais lan moo tax mu ne responsable nañu wàcc à la base pour traduire kii vision moom la. Mais dañuy fal nit, bu ñëwee balaa ñu ko gisati peut-être ay weer yu bari wala élection jot. Donc loolu naxaate la. Yoonu li Lour Escale bi, yoon boobu moom ku nekk dégg na ko, mais président bu mu ñëwee Kaffrine wax na ne dinañ ko defar ci 2022 bi. Am na yeneen yeneen yoon. Xëy ndaw yi ñu ngi ciy xaar, ñu ngi ciy xaar, parce que Koungheul aussi jeunesse bi soxla nañ loolu. Financement jigéen ñi amoon na lu ñëw, mais li des ëpp na, li des soxlawaat nañ.
Financement jigéen ñi, yow mënoo ko régler?
Maa ngi ci lu ma mën, parce que financé naa 60 groupement.
60 groupement, ñaata nga leen jox? 20 000?
Non, loolu ñoom xam nañ. En tout cas financé naa 60
Non, loo koy ragal la wax. Financement yoo xam ne jigéen ngay jox cinq, 20 jigéen nga jox leen 50 000 ñu séddoo ko.
Non.
Lan lay jëriñ?
Non, demeewul noonu.
Nu mu demee?
Demeewul. En tout cas daal financé naa 60 groupement, programme Lalal Basang.
Doo ko wax
Te amaat nañ yeneen groupement yoo xam ne fas nañ yéene jàppale leen. En tout cas li nga xam ne ñu ngi koy soxla di ñu ko wax, ñun luñ ci mun duñu xaar président.
Jërëjëf.
Voilà.
Léegi dama am émission Sama Diwaan boobu, xam naa ne fa ngay ñëw ñu gën a yaatal.
Incha Allah, amul benn problème.
Wax ci Koungheul, wax ci programme bi, wax ci perspective yi ak programme bi nga xam am na ko, am nga ko pour Koungheul, parce que suñ la déggee am nga benn programme boo xam ne ficelé nga ko pour waa Koungheul.
Incha Allah.
Ñamal nga ñu ci léegi stade bi moom ba léegi mun leen taal seen projecteurs yi.
Mu ngi
Loolu yëpp jafe-jafe la. Di njëkkante ak maire bi di teg ay mise 3 millions, yooyu yëpp gars yi ñu ngi koy dégg. Lu tax nga bëgg njëkkante, Fanta?
Non, attends, njëkkante mooy lu dara nekkul looy njëkkante. Maire bi kubam pour mu teg ko sa problème la woon, parce que dañ koy pour coupe maire chaque année war na am. Mais ay temps 2 ans la koy tegle door ko teg. Mise Koungheul ñëpp xamoon nañ fu mu toll, ay 200 000, 300 000, 500 000 bu ko amee bariwul. Man ma ñëw ne damay def 1 million 500. Loolu Yàlla dogal na ko ma def ko. Bi ma ko defee ñëpp toppandoo ci, ñëpp ñëw def 1 million 500, te loolu laa ci bëggoon. Ma ñëwaat ne damay joxe 3 millions pour ñu ñëwaat.
Toppandoo.
Toppandooraat, jàppale jeunesse bi aussi. Man dama bëgg aussi ñiy xalaat pour jàppale, bañ a def affaire u naxante yooyu, te naxante yi dafa bari. Koungheul affaire u naxante moo ko gën a tardé. La preuve mooy ba ma tegee 1 million 500, ñëpp dañu daw ñëw teg 1 million 500. Te ku ci nekk mos nga jël final. Man kenn proposé wu ma final, dama indi sama tournoi ne damay jàppale jeunesse bi. Bi pas ma indiwaat 3 millions ak yeneen ak yeneen. Donc nit yoo xam ne lañ duñu xalaat, taluñ seen dëkk, mais bu Fanta Sall ñëwee ñëpp toppaat ci. Donc man loolu tàmm naa ko ak ñoom.
Yeneen ak yeneen yoon danañ ko yaatal ci émission Sama Diwaan bi.
Incha Allah.
Kañ ngay ñëw?
Saa boo paree rek, boo ma invité ma ñëw, Souleymane.
Alxames bi di ñëw bu delsee.
Dinañ ci waxtaan.
Jërëjëf, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñuy leen seetaan.
Di la sant bu baax, di la gërëm, di gërëm waa Africa 7 yëpp, mais rawatina waa Koungheul. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Kontaan naa lool ci invitation bi.
Jërëjëf, jërëjëf Fanta, ak yaram bi sutante bi tamit teewul ñëw nga honoré li nga xam ne moo di invitation bi. Ni ñu ko waxee rek, nañ ko gën a yaatalaat, gën a wax ci Koungheul ak li nga xam ne moo di développement bi ci beneen émission bi nga xam ne moom lañ jagleel maire yi ak président conseil départementaux yi.
Sant bu baax ñi nga xam ne ñoom la àndaloon, Younoussa Gueye, Aliou Ndiaye, Babacar Niang ak Mohamed Touré ñu nekkoon ci ginnaaw, fegoo si ak Soxna Mariama Diaw Traoré, Mohamed Seck si rajo bi. Midi di ngeen am journal ak Younoussa si 90.7. Sutura biir ak sutura biti, jàmm biir ak jàmm biti. Yàlla mi borom jàmm, yàlla ñu jàmmal, musal ñu te mosal ñu. Jaa ngeen jëf.